Ñi mën a bind ñëpp def ko. Foofee ngay wax Pakistan ak yooyu dana fa àggi, mën naa am it ba léegi dana fa àggi, ndax sëñ bi bi mu fi dikkee léegi dafa yàggul, bi mu fi jógee léegi dafa yàggul, dafa yàggul te jamono dafay wéy, dafa yàgg lool. Léegi bu fekkonte ne nii sëñ Bassirou def ak sëñ Amadou Lamine Diop Dagana, ndax ñoom ñaar yëpp kenn ku ci nekk borom xam-xam bu doy nga bu doy waar bind nga ci moom, te kenn ku ci nekk la nga bind bokkul ak li sa morom bind. Ñeneen lu mat 100 nit mën nañu bind te duñ bokk rek. Tubaab yi sax buñ seetee liñ ci bind te bokkul ak li sëñ Bassirou bind, bokkul ak li sëñ Amadou Lamine Diop Dagana bind, ci kem ñoom lañ ci xam rek, ci niñ ko gisee ci zahir lañuy bind. Waaye sëñ bi muy zahiram muy baatinam lépp lu ci nekk nit mën na ci bind ay téere yoo xam ne kenn xamul fu muy yeme. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi doon ko moo nekk xutbul xaws. Bu fekkee da nga nekk xutbul xaws boole ko xaadimu rasul ba noppi nekk mujaddid, ndombay tànk yu bari nga dajale, ndombay tànk yu bari nga dajale. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwagul mbiram dafa ñëwoon. Ndax boo gisee, boo déggee ñu naan wàllu yu sàngam Ibrahim yi la wala Muusa yi la wala Isa yi la, moo di yonent yooyu yëpp ni nga xamee ne kenn ku ci nekk dangaa doon yonent bi loo xam ne bokkuloo ko kenn, nga doon yow yonent boobu li mu doon ci yonent bi ñu di la ko askan naan Muusa wi, li nga xam ne moom la Muusa alayhi salaatu wasalaam doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga doon loola ci Muusa ci bi waasiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dañu naan Muusa wii la, wa tekkiwul ne dangaa topp Muusa wala dangaa nekk ci diine wala da nga koo gëm. Day yonent bi nga xam ne dafa matale la nga doon ci moom bokk ak la ca Muusa doon, nga jaare ko ci biwaasiti Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nam ko rafaatale woon yonent yooyu, yonent yooyu rafaatal la ko ngir daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga xamee ne nag yonent yi gannaaw maama ba fatratu min rusuli illa bashara qawmaha bikal anbiyaa, ñoom ñëpp seenu risaala balay mat, buñ dikkee liñ leen yónni bala ñu koy matal dëgg, ñu xamle boole ci xam ne dana am yonent buy ñëw ci mujj jamono, xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ni muy dikkee ni muy meloom muy sangu yonent yëpp. Noonu nga xam ne nag noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ci yonent yi nga xam ne dafa boole seen maqaama yëpp ak seen ngëneel yëpp ak seen melo yëpp, boole ko meloom mu ko kon fekkul. Noonu nga xam ne xutbul xawsu noonu lay mel, dajale moom itam mboolem maqaama yi wàllu yi yëpp ba noppi doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne kenn du ko doon ci ñooñ jamono lu dul moom. Kooku mooy taxaw taxawaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu di ko wax xutbul xawsu. Xutbul xawsu ci boppam mën na nekk xutbul xawsu yem ca. Lii màndarga mi mooy dañ koy jox secret boo xam ne dañ koy def ci wird wi, war na ko ne képp koo xam ne kii topp nga li mu la wax da nga àgg ci Yàlla. Léegi nag laaju ñaareel bi, Sëñ Tuubaa xottiwul yoon wi, xottiwul maanaam tariqa. Nan seet ni ñuy dégg tariqa ak ni nga xam ne Sëñ Tuubaa radiallahu taala anhu noonu la doxale. Buñ noppee kenn ku ci nekk sànni ci sa kàddu ci li nga ci xam. Tariqa mooy jëmm joo xam ne dafa ñëw ak buñ seetee ñi nga xam ne dañoo sos tariqa, ñi ci gën a siiw ñett ñii la: Cheikh Abdul Qadir Jilani, Cheikh Abul Hasan Chadili, Cheikh Ahmed Tidiane. Am na ñeneen ñoo xam ne amoon nañu tariqa, seen tariqa siiwul. Cheikh Abdul Aziz Dabakh ba léegi am na ay benn benn, am na léegi ba léegi. Waaye Chadili moom bariwul Sénégal, dégg naa sëñ Mor Galaye Diaw am na ñu ne moom la woon. Waaye ñi nga xam ne mooy ñett ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci ñi amee tariqa, ñi nga xam ne mooy moom la ñu dégg tariqa. Tariqa charte bu njëkk bi da ngay nekk jullit, nekk ci lislaam. Bi nga nekkee ci lislaam nga gëm ki nga xam ne moo xotti yoon wi. Tariqa dañ koy askane ci ki nga xam ne moo xotti tariqa bi. Buñ ne qadiriya, Cheikh Abdul Qadir, ci dañ ko askane ci Abdul Qadir Jilaani. Buñ ne Tijaani dañ ko askane ci Cheikh Ahmadou Tijaani. Buñ ne kii Chazali la, dañ ko askane ci Cheikh Abul Hasan Chazali. Cheikh Ahmadou Bamba ne murid, tariqatul muridiyya. Kon képp ku murid mooy kan? Mooy ki àggagul ci Yàlla te jëm ci Yàlla. Boo àggee ci Yàlla waasil lañ ko tuddee. Waasil moom dootu wird, day joxe wird waaye dootu wird. Ki nga xam ne nag ba tey àggagul ci waasil waaye jox nañ ko ndigalal maye wird, dana maye wird. Yoonu Sëñ Tuubaa nag bi nga xam ne dañu ne murid, murid moom képp ku jëm ci Yàlla la, dafay maanaam liste bu ubbeeku boo xam ne ñëpp ci mën a dugg te askanewu ci boppam lenn, askanewu ci boppam lenn nga xam ne kii ni mu tuddee yoonam da nga koy askane mu yem ne mel ne dafa yem ci jëmm ji. Maanaam képp ku jëm ci Yàlla rek al murid mooy teg, ndax murid Sëñ Tuubaa daf ko tànn, fekkoon na ñu di ko jëfandikoo. Al murid boo seetee tarixa yëpp Ñi ci dugg dañuy wax murid. Murid mooy taalibe, mooy koo xam ne yaa ngi mu ngi jóge ci al irada. Al irada mooy namm dara, volonté jëm ci Yàlla. Bi nga jëmee ci Yàlla te àgg ko, yaay murid. Képp nag ku jëm ci Yàlla, li nga xamee ne noonu la waxee ne képp ku jullit sama njaboot ga, sama taalibe nga ci zahir wala ci baatin. Taalibe ci baatin maanaam al bunuwa, bu ñu ko waxee, boo déggee ñu naan yonent Yàlla Isa dafa ne woon nit balay dugg ci malakutu samawaat yi fokk mu judduwaat. Judduwaat dafa am baay boo xam ne moo jur yaram mi ak baay bu jur roox gi. Baay bi jur roox gi ni ma waxee woon sànq, yow ma alastu bi rabbikum. Boo seetee Irwa u Nadim boobu sëñ Modou Lamine Diop Dagana, benn defe naa ne naar la koo xam ne ci ñi toppoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu, du gént lu mel ne jeneer la. Mu ni dafa ubbi téere bi di yër, mel naka dafa gis ne lu mel ne yowmal qiyaam, xëy ji Yàlla yi di dugg di génn. Mu gis Cheikh Ahmadou Bamba dugg ba noppi, bu mu génnee ne ana kuy ñëw ma yónni ko ci sama borom tabaraka wa taala. Mu ne man, mu ne ko boo demee ne ko li ma jox bari na lool, waaye na ma dolli ndax mbooloo mi topp ci man kenn xamul nu mu toll. Ba mu delloo, mu ne su borom jox ko ba mu ne lii ma ko jox ëpp na. Kon li ma ko jox ñeneen mën nañ ci xet li ko ñoo xam ne duñ ne affaire li ñuy wax bambis meeg nangam yooyu yëpp ci mën na am koo xam ne sax xamu ko wala daf koo dégg rek wala dégg ko mën na caa jëriñu. Bu ngeen seetee xasaayid yi da ngeen gis ne mbiram suñu borom yaatal na ko yaatu boo xam ne loolee nga xam ne ku ci seet Irwaa u Nadim boobu da nga ko ci gis, gis nga ko. Waaw, noonu mu ko waxee nga xam ne mbooloo mu kenn xamul nu mu toll, waaye suñu borom jox na ko lu doy mbooloo ma ba ëpp. Kooku xatalul yoonam, dafa koo yaatal. Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu dafa xam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ni mbiram yaatoo ak ni mu matalee. Mu ne Sëñ Tuubaa xottiwul yoon. Yoon dañ naan la charte yi, yoon bi moom charte yi gëm nga Sëñ Tuubaa ba noppi, na nga ko sopp fa sopp di yem. Li ñu wax nag ne mu bindee nag ne mooy charte murid sadiq, xam ngeen ko, yër ngeen ko ba tàyyi. Sifaatu sadiqil muridi ixtisaar jamaatu xamal xaw fa firaar wax na asidqu fi mahabbati cheikh, na nga dëggu ci sopp sëriñ bi, ndax sëriñ bu la digalee, sëriñ bi mat sëriñ, donte dafa la njuumtee la lim la digal ci njuumte la ko defit, njuumte loola moo gën yow sa ñàkk a juum nga ca la ngay def. Dégg ngeen li ma misaaloon ci jëmm ji nga xam dafa demoon di tërbiyewu koo xam ne du dara, te loolu àggale ko ci Yàlla ndax ngëm gi. Bu fekkente ne da nga dëggu ci sopp sëriñ bi, waxoon naa ne almaru ma'a man ahabba, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, cofeel day boole ay ruux, te ànd ko ruux moo gën a foor ànd xol, ànd xol moo gën a foor ànd jëmm. Sëñ Tuubaa ay taalibeem kenn xamul lu ñu toll, kenn xamul lu ñu toll ci baatin. Xam ne ñii ne murit lañu jébbalu topp ndigal yi, xëy na am nañu limite, am nañu dayo, waaye na mu waxe ci Irwa u Nadim boobu nii jëmm jooju waxe, kenn xamul li ko topp nu mu toll, kenn xamul kañ la. Loolu dafa wane ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu dafa yaatal yoonam ba amul limite, waaye xatalu ko. Bokk na ci li mu mujj ñëw tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu gën a yaatoo mbir gën a bari mbooloo, ndax nee na yomal xiyaam yonent yaa ngi puukarente ci gën a bari ñu leen topp, wala itam ci ñu ngi dañuy puukarente keroog ci ñi gën a bari ñu leen topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mujj ñëw, ndax keneen du ñëw gannaawam ba saali taxaw jullit ñëpp bokk ci mbooloom, nga xam ne kon loolu ëppalee na ko yonent yëpp. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nuru na ko ci wet googu la. Léegi ban moo doon laaj bu mujj beeti? Ñaar yooyu noonu. Waaw, boo ay fekkee ne am na keneen ku ci am lu mu ci dolli. Waaw.
Safi fuaadiya li kay yaxfazuma nazaltu ala imaamil kurama. Tanzil boobu muy wax.
Waaw, répété ko, waxaat ko ma dégg mu ne.
Safi fuaadiya.
Waaw.
Li kay yaxfazuma. Nazaltu ala imaamil kurama.
Nazaltu ala imaamil kurama. Waaw. Mu ni safi fuaadiya, sellalal sama xol. Sëñ Tuubaa bu naan sellalal suñu borom, sellalal sama xol, dana jaaxal sama maas bi. Xolam sell na sell boo xam ne si nga képp ku xaritoog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuloo benn tomb gàkk ci sa xol, amuloo ko ci sa ruux. Ku suñu borom di seet ba di la tànn def la Xaadimu Rasuul, jëlale naa amuloo benn tomb gàkk, waaye sa cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg na fu nekk mënu la wees.
Waaye da ngeen di xam ne Yàlla ci boppam dafa dul jeex mukk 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 mukk. Te Yàlla ci boppam jullit bu nekk foo toll yaa ngi balu. Lu tax balu bu lu ko waral? Da nga xam ne mënuloo jox sa borom xàqam, ndax suñu borom mel ni mbindeef lot na ci jox ko xàqam lépp ba mu jeex. Gannaaw nag suñu borom moom du jeex mukk te kenn mënu koo jox xàqam, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu naan ko inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ana lan mooy bàkkaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jiitu ak wax? Dañ wax ne ñoom seenu jëm ci Yàlla dafa foor ba nga xam ne bu ñu màggalee Yàlla nii teg ko fii tey, bu ëllëgee ñu weesu ko weesu boo xam ne daañu rus ne fii mas nañ fee teg suñu borom ci xam ko, ñu di ko jéggalu di ko tuub. Xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabiin. Li nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala wàcce ci yonent bi, baatin la ak zahir. Alquran waxoon naa sànq ne diis na diis goo xam ne boo gisee xalel di ko jàng ba wattu ko, wattu kaamil bi bind ko te dara wala mu wàcce ko te du yëg dara ci yaramam, secret ba nekku ca. Secret ba diis diis goo xam ne law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llahi wa tilka al-amthaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Waxoon naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muy soppi ko bu aaye di wàcc, ndax diisaa yi luy wàcc ci moom. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Alquran nag ci boppam, wa ma ya'lamu taawilahu illa allahu wa raasixuuna fil ilmi ji waaw yi ñuy def ko istinaaf, ñi def ko ataf, waaye ñi gën a géeju ci xam-xam, ñi gën a raasixuuna fil ilmi yi nee ñu waaw yi istinaaful kalaam la. Wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albaab. Kon alquran gannaaw moom du jeex mukk mukk, secret yi ci nekk. Sëñ bi xasida yi mooy ci guddi yëpp ci bari mujj gi alquran rek lay wax. Boo seetee jës bu moom ne kitaabu rabbi al kitaab ba bu naan bilan tihaabal maxtami yëpp ci alquran. Alquran du jeex mukk. Sëñ Tuubaa nag matale na charte yi dékku secret alquran, waaye lu ci mën a doon am na fu mu yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, ndax suñu borom dafa ne maa ya'lamu taawilahu illa Allah, taawil ba dëgg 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 moom suñu borom tabaaraka wa taala rek moo ko xam. Kañ lay feeñ? Yawmal qiyaam. Bu boobaa lu muy jëriñati nit ñi? Bu keroogee ba suñu borom tabaraka wa taala jàng suuratu Rahmaan allama alquran xalaqal insaan allamahu bayaan ba mu jeex, ñu wane darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, secret yooyu nga xam ne suñu borom diggante l'infiniment grand ak l'infiniment petit tànn na si ñi nga xam ne ñoom lay yen yooyu le, kenn du ci doyle. Kenn nee ñu xol bu setee wecc wecc borom du doyle mukk ci alquran. Sëñ Tuuba li mu xam ci alquran kenn xamu ko, waaye lu mu gën a xam rek di gën a xiif, di gën a bëgg. Doon mu ne saf fu aadiya li koy yaxfaza ma li koy yaxfaza ma nasaltuhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
كي يحفظ ما نزلته على على إمام
Lii suñu borom tabaraka wa taala wàcce ci alquran ci ay secret, wàcce ko ci xolu yonent bi, nasala ko ala qalbika bi idnillahi. Sëñ Tuubaa lim ci xam ku ko xam, waaye mu ngi mel ne ci xir ci ak li mu neexe ci moom ak ni mu ko bëggee, mu ngi mel ne lim ci xam doyul, fu mu toll dolli. Gis ngeen ne xej ji suñu borom tabaraka wa taala fu mu toll day wuta dolliku, ndax Yàlla du yem. Boo demee ba àgg ci tamkiin ba nga xam ne nee ñu boo fi jógee, boo nekkee ci sa bàmmeel da ngay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla boobu du luñ la togg, moo tax ulama yi wuute ci ndax dana am yool wala amul yool, ndax day nekk bànneex boo xam ne moo day mel ne bànneexu àjjana. Jaamu bi ngay jaamu, ñu jox la yonent bi sallallahu alayhi wasallam Laylatul mi'raj romb na, bokk na ci yonent Yàlla Moussa ci yonent yi mu jiite ci Quds. Bi muy dem bàyyi romb na ko muy julli ci bàmmeelam, yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam. Am na ci awliya yi ñoo xam ne koo xam ne nee na bu demoon àjjana di fa julli. Ñu ne nag julli googu nga xam ne, ndax julli googu nga xam ne moom la yonent yi ak kumalul awliya yi di julli ci seen bàmmeel, bi ñu wuutee ci am ndax dana am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu doom aadama faatoo jëfam yépp dagg ba mu des li ñu tuddee as-sadaqatul jaariya. As-sadaqatul jaariya mooy li mu def bàyyi ko fi nit ñi di ko jëriñoo. Juróom-ñaar yooyu xam ngeen ko, ki nga jàngal muy jàngale di jàngale di jàngale, ak teen bi nga gas ñu di ci duy, nga faatu bu yàgg ñu di ci biir ci jëriñoo, garab yi nga jëmbat yu mel noonu, ak jàkka yi nga tabax dégg nga nit ñi di ci julli, fekk faatu nga bu yàgg yoolam di la fekk si. Sadaqatul jaariya yooyu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne doomu aadama bu deewee jëfam yépp dagg ba mu des yooyu. Wala maa posé question, waaw kon Ñiy jaamu Yàlla ci seen bàmmeel, ndax ruu yi dañuy jaamu Yàlla ci seen bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waqat Tabuk bi nga xamee ne Seydina Jaafar Ibnu Abi Talib radiallahu taala anhu, bi ñu daggee ñaari loxo yi ba noppi rey ko, mu ne gis na Jaafar mu ànd ak malaayika yi di naaw di bégal, maanaam di yëgal ahlul bicha ne leen léegi ngeen am taw ak ni ngeen marane woon. Nga xam ne kon Seydina Jaafar Ibnu Abi Talib mu ngi ànd ak malaayika yi di jaamu Yàlla, ndax mu ngi liggéey foofu noonu. Ñu ne nag ruux yooyu nag nga xam ne dañoo sopp suñu borom, tàmm ko, bëgg ko ba nga xam ne dara neexatu leen lu dul lu jëm ci suñu borom rek. Nga xam ne ñu ni ma ko waxee woon ni Cheikh kii wax Abou Bislam, ñu ne bu ma mooy Yàlla te dem àjjana, ma bañ a mooy Yàlla te dem safara ma ko gënal. Nga xam ne ñoom mooy Yàlla moo gën a metti ci ñoom, safara moo ko gën a tiis. Bañ a mooy Yàlla, nga xam ne leer yiy dugg si ak bànneexu leer yooyu àgg na si ñoom foo xam ne yemale wuñ ko dara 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 dara. Ñu ne ruu yi nga xam ne dañoo sell, bu ñu génnee seen borom ba nekk barsax, am na ci yoo xam ne dañuy ànd ak malaayika yi. Seydina Jaafar bu noonu. Salman al Farisi nee na jullit dëgg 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 aji gëm ji bu faatoo, ruuxam day wëndeelu di xetlee ak di seetaan ak maanaam li ñuy wax promenade, di doxantu. L'imam Malik ne balaxani anna nasamata al mumini tadhabu xaysu shaat. Mu ne nee nañ ma ruuxu jullit bi, aji gëm ji Yàlla ji, bu faatoo day wëndeelu ci gox. Loolu gis nañ ko bu ndax alamul mulk ak alamul malakut dañoo def nii. Alamul mulk mooy adduna bii nu nekk, nga xam ne matière la, lépp matériel la, lu dul suñu ruu yi rek matériel la. Léegi alamul malakut nga xam ne moom mooy lu spirituel, loo xam ne ay ruu rek la, ni ki barsàq bi nga xam ne ci la ruu yi nekk ak malaayika yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante boobu. Ñooñu ñëpp nga xam ne danay toujours danay am ay correspondance. Nit ki dana gént gis diw mi faatu woon, mu di ko wax loo xam ne lu dëggu lay doon. Diw ameeloon naa ko ba fayal leen ma ko. Faral nañ ko gis, dana di am ci gént yu bari. Nga xam ne kon li ñu wax ne alamul malakut, alamul mulk misaal la ci alamul malakut, nga xam ne dafay am fu ñuy gëndoo ruu yi di jëriñante. Ruu yi kii dund ruu am mën na jëriñ ruuxu ka dee. Loolu ko ne xam na ko, ndax ñaan yi ñu leen di ñaanal ak jullee gi ak yooyu yëpp ak ziar gi dañ ciy jëriñ. Ruux yi ña dee dana jëriñ ruux yi ñuy dund. Gis nga noonu Seydina Jaafar ibn Abi Talib, ak gis nga noonu Cheikh Abdul Wahab, Cheikh Abdul Aziz Dabakh waxee ne L'imam al-Ghazali bu ma ko gisee rek am nga yëre yoo xam ne boo ko gisee rek xeeb sama bopp, waaye dana bari ay xeeti xam-xam yu koy jëriñ ci àllaxira yi muy ñëw di ma ko laaj, te booba kii mu ngi dund, kee jóge na fi. Naka noonu ruux yi ña dee itam ci barsàq noonu la ñuy jëriñantee. Nii ruu yi ñi nga xam ne ñi ngi dund ci àdduna, ñoom it ruu yi ñu dund it ni ñu jëriñantee. Waxtaan nañ ko ay yoon yoon te soxla lu ñu koy xóotal. Fàtte naa sax laaj ba nu mu doonoon te asalaamaaleykum.
Waaw, kon ñu ñëw ci benn laaj bi. Laaj bi dañoo bëgg a dimbale ñi nga xam dégguñu wolof. Ñu njëkk laaj yooyu. Kii dafa wax ne, "Please explain the hadith about the punishment of sleeping through Fajr prayers, because a lot of people use the excuse that this is not a Muslim country and they work late, so it's a hardship to get up for Fajr prayer. Please explain that they must struggle to attend the Juma and make all their prayers in the proper time." Kon ñu bàyyi Serigne Moustapha mu tontu loolu.
Doo wax wolof yi laaj bi ba ñu xam ni ñu laaj bi mu doon.
Waaw, daf ne dafa laaj ci wolof wax ne dafa am ay doomu aadama yu bari yoo xam ne du ñu jóg fajar ngir julli fajar. Ndey wax ne dëkk bi daal dafa nekk dëkku yéefar mba tax na duñ mën a jóg fajar. Mu ne mu wax yan nattu la ci hadiis yonent bi wax. Tey ñu wax suñu mbokk yi ne dañoo war di bëree seeni bànneex bay jóg fajar dem di julli ji jumaa. Loolu lay laaj.
When a recommendation is given,
Ñu jëlee benn waay ci Sénégal boo xam ne jàngalekatu alxuraan la, mu nekk fii di jàng. Waaw. Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci kooku soxlaam soosu ko ñor ba mu wax ko ci nekk dugg ci lislaam te mënula jàng arab, maanaam mënu koo liir nii, Mu yëg ne ci moom lu waroon ci moom la, lu am njëriñ ci moom, te mënu koo am, mu bëgg a xam wan yoon la war a jaar ngir mën ko. Ndax ba tey beneen njëriñ la fi mu toll moom, daanaka ku farlu rek mën ngaa am xam-xam ak na nga ko mën a amee. Ndax lu bari ci téere islam yi traduire nañ ko ci langue yu bari, français, anglais, espagnol ak yépp. Waaye di lire ni arab ba tey am na ay ouvrage yoo xam ne alphabet arabe bi lañu ca la ñuy tàmbalee, waaye ba tey prononciation bi dana des dëgg. Ndax am na li linguiste yi di wax di tudde ay possibilité, nga xam ne 50 possibilité moo am ci langue yi ci àdduna yépp. Arab dafa am ay possibilités yu bari yoo xam ne ñoom rek ñoo ko am, moom arab rek moo ko am. Ñoo amoon xalaatu nag ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci réew mi te di ay jullit jóge Sénégal wala feneen fu mel ne Sénégal, dana doon woon ci ñoom liggéey bu rëy bu rafet boo xam ne mën na nekk liggéey bu ñu nangu te muy lu am njëriñ. Ñu fexe ba jëlee benn waay boo xam ne ca Sénégal jàngalekatu alquran la, ñu indi ko samp ko fi, weer wu nekk ñu sàkk luñ koy jox. Bu boobaa ndax dégg ngeen li sëñ bi ci boppam wax ci jàng alquran. Ay wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal taalamu. Xam ngeen ne loolu ama am solo. Waxtu woo xamee ne xale teg nañu ci poojam alluwa mu jàng bismillahi rahmaani rahim rek, suñu boroom bindal ko ne kii mucc na ci safara, moom ak ñaari waajuram ak ki koy jàngal. Kon ki nga xam ne sabab na loolu, jaamu Yàlla la def boo xam, ndax jaamu Yàlla na mu gën a tumurankee, jaamu Yàlla nga xam moom la nit ñi gën a aajowoo te kenn nekku ca di ko def, muy fardu kifaaya, ki ko def yoolam Yàlla rek xam nu mu toll. Te loolu doon na baax lool, ndax dana fi indi yu bari, ndax day màgg, mën na dem ba màgg ba ñu indi fi ñoo xam ne dañuy jàngale xam-xam, ñu jàngale fiqh, jàngale tawxiid, jàngale lépp loo xam ne lislaam a koy jàngale. Mën nañoo dem ba, ndax loo gis rek dañu ne alquran. Ah, sëñ Ba moom, bismillah.
وهو ذاكر جواد كريم بالمكارم يصل نقي تقي سالح وهو مصلح بصير لمن لله بالحق يذعن نبي أديب ذا وعصب نسير لمن بالكفر والشرك يعلن نسيح بلاقف عليم علم شقي بلا من كلاما يلين نجيب أجيب ناصر وهو ناسك هو آمر ناهي الذي خير من نقيب رقيب مستجيب مستصب مسيح ملاس وهو ماهن محسن نجيب عجيب ذو عطايا مقدم هو الناس والميشان لمن مكان نبي له سر عسيم مبين هو المصطفى مختار وهو المعين.
Te ñu ko defee
نبوة قبل البرايا قد جلل له سبق من الجد في دين يغسل نجيد مجيد مرسل من له انتهى
neex Yàlla bi nga xam ne Fu ñu mën a dem rek dem fa ngir Yàlla ak lislaam, loolu dana ko neex, dina yàq fu ne. Xalaat la boo xam ne rafet na te du teg kenn coono bu ëpp. Moo di benn américain boo xam ne dafa tuub dugg ci lislaam te bëgg a jàng, mën a fer ijji ndax mu mën a jàng alquran, mën a jàng xasaayid yi. Ñu amoon xalaatu ne bu fekkoonte ne taalibe yi ak jullit ñi nekk ci réew mi fexe woon nañu ba seet benn jàngalekatu alxuraan jële ko Sénégal mu ñëw fii, ñuy am loo xam ne kenn ku nekk ca kem la sa xol attan ak la nga am dañ koy génne bu weer deewee ñu jox ko ci loo xam ne dana ko mën di jëfandikoo muy jàngale. Ah, ni ñu waxee ne wàññi bu nekk ci benn lay dale, mën na dem ba dana bari njëriñ lool, ndax ki bëgg a jàng alxuraan dimbali ko ba mu jàng alxuraan mën koo jàng, yaakaar naa ne am na njëriñ. Te xëy na moom daf koo wax, waaye am na ñeneen ñu mel ne moom ñu fi nekk te seen kàddu ak siwul fii, ak ñeneen ñoo xam ne sax xëy na bu ñu amuloon xalaat boobu bu ñu déggee ne loolu am na daañu ñëw jàng si. Ndax koo xam ne kii jàngale jàng alxuraan jaral na la jóge fii ba wala nga jëlee fii sa doom ba Sénégal, boo amee ko la koy jàngal fii ci lay gën a yombe. Ñoom ñu yaakaar ne loolu buñ ko jublu woon dana am njëriñ, ndax ki nga xam ne daal fer iji ba mën a jàng alxuraan, mën a jàng xasaayid daal itteel na ko lool ba mu di ko wax ni bu defoon loolu moom ak ñi demee ne moom ñëpp daañu leen dimbali. Loolu daal maa ci xalaatoon. Asalaamaaleykum.
Waaw, kon kooku doon laaj laaj boobu ñu ngi koy xamal ne ko rek communauté bi fi nekk muy Murid Islamic Community in America dinañ fas yéenee jóg ci loolu, wut daara ci nu mu gën a gaawee, fas yéenee tàmbali jàngale. Am nañ fi sax ku xam ne moom daal dinay wax ne mën naa tàmbalee jàngale, muy sëriñ Xaasim Mbàkke bu sëriñ Fàllilu Landang. Nee na kooka bu fekkee ne nangu na ko, fu 8 waxtu jote ci ngoon bu ñëwatee këram danañ ko dalal baar ba ni muy fere iji incha allah. Kon ginnaaw bu ñu jógee ci loolu ñu jàll ci beneen laaj bi nga xam ne kii dafa wax ne in what terms his mission on earth, Cheikh Ahmad Bamba's mission on earth was different from the prophet's mission but Muhammad. Mu ne maanaam daal moom day laaj ci yan melo la yoonu yonent, yoonu Sëriñ Bamba wi, maanaam yoon dox bi nga xam ne moom la Sëriñ Bamba doon dox ci jamono, nan la waroo ak yonent yi ba mu def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu bàyyi sëñ Moussa mu tontu ko baax sëñ Sall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kooku ñoo ngi koy xamal ne lislaam jenn lislaam dong la, la ko tàmbalee ca Aadama mu njëkk a nekk yonent ba ci Muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, lislaam ji rek lañ doon wane. Lislaam nag ñaari xaaj la, ak tey zahir yi li ñuy santaane nit ki di ko def ak li ñuy tere mu war koo bàyyi. Ñaareelu xaaj bi mooy pas-pas bi ak sellal gi ca biir ak tawxiid ji. Tawxiid ji moom mësula soppi ko, mooy wéetal Yàlla, ragal ko, sopp ko, sellal sa xol génne ci lépp lu dul Yàlla ba wéetali ko Yàlla. Ni sëñ bi waxe ci Masaalik naan meññetum diine, dayo meññetum diine mooy xam Yàlla ak wéetali ko ko. Loolu mooy dayo meññetum diine. Li nga xam ne nag mooy àttey kaw yi moom dana du soppiku ci yonent bi ba ci beneen yonent, ndax dundiinu nit ñi ci àdduna ñooy soppiku. Léegi bu fekkente ne doomu aadama yi dafa am lu ñuy jëfandikoo te suñ boroom bëgg na mu dañ ndax gënul ci ñoom te xamuñu ko, aaye alquran wàcc wala hadis tere leen ko. Atte yi nga xam ne mooy atte yi jaamu Yàlla dana soppi ko, ndax julli gi ci lislaam rek soppi ko na, ndax dañu daan julli ñaari rakka njëlbéen bi, dañu daan julli ñaari rakka ca fajar, julli ñaari rakka ci timis. Ñu dem ba ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli juróom ca xasiratul quds, foo xam ne Seydina Jibril àggu fa, doonte Seydina Jibril moo ko jàngal ci kaw suuf si, ndax Risaala gi suñu borom dafa tànn jaam boo xam ne malaaka la, mooy dox digganteem ak yonent bi nga xam ne nit la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam digganteem ak boroomam Jibril xaju fa, keneen xaju fa. Kon ci zahir, ci li nit ñi war a jëfee, muy julli gi ci julli juróomi waxtu yi ak waxtu wu ci nekk fa muy tàmbale ak fa muy yem ak muxtaar ma ak zaruri bi, Sidina Jibril jàngal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf, waaye fañ ko digale julli Sidina Jibril àggu fa. Kon juróomi julli yooyu nga xam ne bi lislaam di tàmbali amul woon, naka noonu it loo xam ne suñu borom day xam ne nit ñi fi ñu toll lii lañ war a jëfandikoo, aaya wàcc ba mu yàgg loola war a dañ, jeneen aaya ñëw folli ko, muy wax li ñuy wax naasix ak mansuux, ci zahir bi lay doon, boo xam ne dafay aju ci dundinu nit ñi ak seenu mën ak seenu tëye ak yërmande Yàlla. Waaye xaaj bi nga xam ne mooy xaaj bi nga xam ne moo aju ci xolu du nga xam ne diggante nit ki ak Yàlla moom mësula soppiku ci Aadama yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ne ko kon yonent yi yépp l'islam la ñu indi woon nag, waaye l'islam nag bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ndax nit ñi dañoo gën a bari, gën a bari soxla, gën a bari jëf la, am yu bari yu ñuy jëfandikoo te xamuñu ko woon bu njëkk, am yu bari yu ñu xam. L'islam nag gannaaw day gindee lépp lu nit ki def te gënul ci moom mu tere ko ko, lépp lu mu bàyyi te mu gën ci moom mu xamal ko ko. Diggante boobu nga xam ne zahir bi ci li ñuy jëfandikoo moom mën na soppiku, ndax mu ngi aju ci jamono ji ak xeetu nit ñi ak seenu dundin ak seenu jëfandikoo. Bi nga xamee nag nit ñi dem nañu ba bu njëkk yonent daana ñëw du yàgg, bu fi jógee doomu aadama yi xamuñu woon këyit di bind téere, xamuñu woon alluwa yett ko di ci bind, yu ci bari xamuñu ko woon. Te itam daanañ bind ci matériel bu diis, léeg-léeg daay yi tàkk, dàq leen ñu daw wacc ko fa, wala ndogment yi ci àll bi, wala mbënn mi yóbbu ko, wala ñu dem ba fàtte ci lu bari, ñu daal beneen yonent war a ñëwati fàttaliwaat loola, mu di nabi boo xam nekkul mursal, muy fàttaliwaat loola ba nga xamee ne nag yëf yi ràpp na ràpp koo xam ne beneen yonent bu nekk mursal mu indi ay téere ñëw na. Loolu yëpp nag wuute bi ci dundinu nit ñi rek la, ak li ñu tere ak li ñu bàyyi ak li ñu digle ak li ñu sopp ak li ñu weneen. Waaye ngëm gi moom ak fa ñu teg suñu borom tabaraka wa taala ak war koo jaamu gi ak ragal ko ak xalaat sa ëllëg ak sa traayu bàmmeel, loolu moom mosul a soppi ko. Kon ne ko wuute bi daal mu ngi amee ci zahir yi rek, ci jëfi zahir yi ak tolluwaay yi. Waaye l'islam lañu mas a naka jëkk, millat abikum Ibrahima wa sammakum muslimina min qabl. Kon l'islam moom naka jëkk moo fi ne woon, diine ju ñëw rek l'islam la. Boo xamee nag yonent boobu nag la mu indi woon jeex na ba beneen yonent ñëw, diine jooju moom jeex na, waaye ji ñëw itam ba tey l'islam la tudd ba muy agsi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Thank you. Before I get to the second question that this person asked, because the second is kind of linked to the first, which was, would you say the different stages of Sheikh Ahmadou Bamba's spiritual level? The different stages are the following. During the time the Sheikh was calling people to follow his guidance, he was practicing what we call wird. He did take the wird of the different spiritual poles that attained Senegal at the time. And this was the Tijani wird, this was the Qadri wird, this was the wird of Abu Hassan Shazli. And he had practiced each wird for more than 7 years, according to the book written by Sheikh Muhammad Bashir. I think we can easily find references regarding the manner in which each wird was practiced by the Sheikh, by those three different spiritual poles. And he attained a spiritual level where he no longer could use those spiritual poles as means to gain access to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So that's when he said that "Bana li kulli man lahu ma'qulu anna wasilati huwa Rasul." So therefore, it is known to any person gifted with spiritual discernment that from now on, my mean of gaining access to Allah is
Noo koy jëm sëñ Cheikh Gueye.
Yow bi tey dégg ngeen li sëriñ bi wax, li ko itteel moom lenn dong la, mooy Yàlla ak yonent bi, lislaam, Sëñ Tuubaa, te ci la njëriñal adduna ak lu àllaaxira nekk. Jullit te am melo jullit yépp, taalibe te am melo taalibe yépp.
Adduna dañ fiy jaar dem, dëkkunu fi. Taalibe lii dooleem mooy pas-pas bu dëgër ak yéene ju rafet. Adduna géej la, ku wattuwul da nga ci làpp. Sëñ Tuubaa nag xotti na yoon woo xam ne ku ca jaar doo fakkatalu, doo daanu, doo réccu. Sëriñ bii ku mu nekk ci sa kanam, suñu borom dimbali na la, ndax dara dara jaralu ko jóg, dara jaralu ko wax, dara jaralu ko sonn lu dul Yàlla. Lislaam ji Sëñ Tuubaa nekkoon ba suñu borom fal ko ci, jox ko ci kàttan, jox ko mën-mën, jox ko sañ-sañ, fab na tànkam teg ci lislaam jooju ci zahir ak ci baatin. Ku ko xam, xam loolu ci moom. Li mu leen di digal nag mooy jiital Yàlla ci lépp lu ngeen di wax, lépp lu ngeen di def. Ngeen bàyyi ci seen xel ne da ngeen a jógee ci réew mu ngeen dëkk ñëw fii. Li leen fi indi jihaad la, lislaam la, ndax yan yi nga xam ne lislaam yan na leen ko ak li mu leen sant, du ngeen ko mën mukk fépp wekkiwu leen seen fit yi, wekk ko ci ëkk, xam ne adduna amul solo, def seen xel ci ëllëg, texe ëllëg moo am solo. Te lépp loo xam ne jaam bi xam ne dana ko ko may, war na koo jaral léppam. Te texe ëllëg jar na wacc lépp luy bànneex, wacc lépp luy teraanga, wacc lépp loo xam ne moo di yëkkatiku daraja ngir jëmmi Yàlla. Ab taalibe nag mooy yokkuk lislaam, mooy yokkuk lislaam, ndax wacc sa lépp, wacc sa lépp ngir Yàlla. Gannaaw bi nga xam ne santaane Yàlla yépp ni ko jullit ñépp di defee, yaa ngi ciy def lépp loo mën. Gannaaw loolu nag nga judduwaat. Judduwaat mooy lan? Sàkk baayu roo, baay boo xam ne moo jur sa roo. Ni ñu ko waxtaan yoon sànq rek, baay bi nga xam ne ni baayu yaram di yërëme doom ji, di ko toppatoo, di ko dundal, baayu roo ni muy dundale roo, ni mu koy yërëme, ni mu koy jubbantee, ni mu koy xàllale yoon wi, fegal ko lépp lu koy lor, moo raw yërmandey waajuru jëmm. Dañoo wax ne benn yaaram moo ko waxoon: lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla nada wa alat fi ljawi anwaaru tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa illahi amtaaru. Suñu borom am na jëmm yoo xam ne béréb bu ñu wàcc, tabek suñu borom gi wàcc fa, jaww ji leeru yërmande Yàlla fees ko, pàkk yi dañ leen di namm ni pàkk bu mar bu maran di nammee taw. Loolu gis ngeen ko, jëmm joo xam ne Yàlla doon koy tax a jóg, Yàlla doon koy tax a wax. Li muy wax boo ko taatanee sa xol te bañ ko yemale ci sa nopp, da nga texe àddina ak àllaaxira. Yéen ci seen bopp kenn ku ci nekk teg nga sa bët te xam nga ci sa xel ne jëmm ji fii mu wàcc, gis ngeen li ciy seede daje bii nu daje, te Yàlla rekk ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci béréb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seede yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram, ak suñu borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rekk ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax.
Mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuuba. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci béréb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram, ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci béréb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram, ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci béréb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram, ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci béréb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram, ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci béréb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram, ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci béréb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram, ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci béréb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram, ak.
Suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci bërëb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci bërëb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci bërëb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci bërëb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci bërëb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci bërëb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral, jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram ak suñu Borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp du lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci bërëb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii Ameel nañu seedes yowmal qiyaam. Loolu lu ko waral jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram ak suñu borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Te Yàlla rek ak yonent bi, lislaam ak Sëñ Tuubaa tax mu di fi waxtaane Yàlla, di fi waxtaane yonent bi, di fi waxtaane Sëñ Tuubaa. Nga xam ne béréb bii leneen lañ fiy jëfandikoo, te béréb bépp boo jaamoo Yàlla dana ko puukarewoo ci bërëb yi ko wër yépp, te dana la seede yowmal xiyaam. Béréb bii ameel nañu seedes yowmal xiyaam. Loolu lu ko waral jëmmam ji fi ñëw. Kon war nañu fu nu toll di ko ñaanal guddi ak bëccëg, fan wu gudd, wér gi yaram ak suñu borom faj aajoom yépp, ndax aajoom yépp lu dul lislaam dund, jullit ñi texe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.